Da ngay ñëw ci page bi. Soo bëggee lire, mën nga lire proposition de loi bi moo nekk nii. Bu ngeen xoolee ni ko Ibra Fati defee, dafa bind parmi ses ouvrages figure notamment, daal di bind Sharh Sunna al Bahar Barbahari bi mu bind li nga xamante ni moom mooy texte yi nga xamante. Gis nga, celui qui aime les innovateurs Allah rend vaines ses œuvres, li mu bind ci livre bi ak doo toog ak ñi nga xamante ni ñooy ay biddaa innovateur, doo bokk ak ñoom lekk, doo bokk ak ñoom naan, doo takk seen soxna wala yu doy waar daal yoo xamante ni kenn du leen takk. Mu di ko leeral fa ak usulu salaasa. Bon, ak danger yi guetté religion yi nga xamante ni moo nekk Sénégal ak équipe livre yi nga xam ne ñoo xam bind nañ ko, mel ni docteur Ahmed Lo yëpp daal. Mi ngi nii, texte bi yaa ngi nii, proposition de loi moo nekk nii, article yi ñoo nekk nii, intégré naa ko léegi. Donc huit articles la. Pour ne pas ñu guddal, ndax xam naa ne dañuy wax ni article bi ci njëkk moom mooy article premier, ñu ne il est institué un dispositif national de prévention de la diffusion de doctrines extrémistes ou radicales dans les structures d'enseignement religieux. Donc fii xam naa ni loolu mooy premier article ba article bi mujj muy huitième bi, la présente loi sera exécutée comme loi d'état, loi de l'état. Lii moom dañ koy proposer rek, su ko defee un loi d'état, mu def ko un loi d'état. Buñ ko voté, ñu voté ko, pour xam ne quel que soit alpha, loi la bu noble boo xamante ne mun na jàll ngir day lii buñ ko bàyyee, stabilité Sénégal mun na cee judd, instabilité mun na cee juddu, te mun na ñàkk tam cohésion sociale, mooy li ñu wax ni ci kaw quoi. Ndax Sénégal, dama koy faral di wax, kuy jaamu bant sax am na droit jaaru ba jaamu bant, kuy jaamu mbott am na droit jaamu mbott, ndax loi bi permettre na kenn ku ci li nga gëm nga jaamu ko, waaye bañ a sonal keneen lu mu gëm la. Donc mi ngi noonu daal. Léegi daal kuy ñëw, en grosso modo, kuy ñëw da ngay bind nom et prénom fii, par exemple sa tur ak sa sant. Après soo ñëwee fii nga def sa numéro téléphone, soo ñëwee fii nga def adresse bi nga dëkk. Boo ñëwee ba ci signature bi fii nag, am nga possibilité signer automatiquement. Boo signé, su intégré rek day dugg ci biir, dañuy gis pétition bi. Ñun à notre niveau nag, ñi nga xam ñooy administrateur yi dinañu gis nombre bi. Bu ñu demee ba mat 1000, y a 300 personnes yu fi nekk. Xam naa di ñàkkul y a 200 personnes yoo xam ne taxaw nañ pour ànd ci loolu. Su defoon léegi kii bi ngeen dugg, nañ gis ni am nañ 100 wala 200 personnes dugg nañ foofu, signé nañ par rapport ak loolu. Li ñuy def nag, les correctifs yi, correction yi nga xamante ni moom moo war ci wàllu loi nag, après ñu corriger ko. Mais li jiitu daal moo nañ fexe ba am une pétition bu mat au moins 3000. Loolu lañ njëkk a waxagum, mais normalement 1000 mooy le minimum, 1000 mooy le minimum. Su weesoo loolu, on peut avoir 1 million, 2 millions, ça dépend ci gars yi rek. Ñu gaaw daal di dugal lien bi. Maa ngi tafal lien bi, gars yi ngeen dugg ci biir. Man dinaa mi ngi noonu ci suuf, gars yi. Lien bi moo nekk, ku ko copier rek mën nga dem directement. Yéen ñi fi nekk, ku ko bëgg a def, nga def sa tour, def lépp. Li leen wax tamit, les données yi nga xam ne mooy caractère personnel, incha Allah dañ ko doon loo xam ne dañ koy chiffrer ba bu duggee xanaa ci li muy retrieving kese lañ koy amee, kenn du ko jotaat, kenn du ko gis. Mooy données personnelles yi ak caractère personnel, kenn du ko gis, ndax dañ koy sachet ba nga xamante ni su ñëwee kenn du ko mën a lire ci base de données bi, doo ko am. Day doon ay y y, xam na laa ko mën a waxee daal. Dañ koy codé ba nga xamante ni ku dugal sa numéro téléphone du affiché foofu. Waaw, du affiché foofu quoi, du génn, incha Allah. Loolu daal lañ am yéene. Maa ngi ciy jégalu, damaa ne ci waar wi nag, Ibra Faty.
Laay nee na signé na ba pare moom wala waaw, noonu la rek de. Gars yi, dem leen ci lien bi ngeen signé pétition bi, liggéey bi tàmbali.
Xaama dugg.
Waaw.
Kan la nga ne, kan moo ne signé na?
Laay Géey la bind ci compte TikTok am de, xaw ma nag nu mu tudd nag original.
Ah laay, kooku kii la, kooku jàmbaar la.
Waaw, site baa ngi noonu kii tax asaabul ka, lien baa ngi noonu boobu maanaam. Waaw leen góor, liggéey bi daa toll ci beneen phase. Gis nga, même boo duggee ci site boobu, téere yi benn Bachir bind yëpp ma ngi foofu, mën ngeen ko faa télécharger ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii ña ngi koy liggéey. Comme que waxaa bi Waaye boo bindee mënuñ laa toon ndax jànguñ.
Waaw, ñoo nekk nii.
Maa ngi ñoom léegi dañuy jàll ak ñoom ci beneen jubluwaay.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci sunu sang bu tedd ba, Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu sellalal ñu sunuy jëf ak sunuy wax, waaye mu dëppoo ak sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne ñaar yooyu mooy tax jëfi Yàlla nangu ko, mooy nit ki jaamu Yàlla yi muy def, mu def ko mu sell te Yàlla tax, waaye mu dëppoo ak njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo demee ca muqaddima Risaala Ibnu Abi Saydin al Xayrawaani, ca muqaddima ba dafay wax ne ngëm Yàlla du mat lu dul, maanaam pas-pas bi la nit ki fas du mat lu dul mu dëppoo ak wax ji. Waaye itam nee na wax gi ak pas-pas bi ñoom itam duñu mat lu dul ñu ànd ak jëf, waaye wax geeg pas-pas bi jëf ji yëpp duñu mat lu dul ñu dëppoo ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon jullit bi moom, lépp lu muy def ci ay jaamu Yàlla, pour jaamu Yàlla yooyu baax, daa war a dëppoo ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni nga xamee ne daa war a sell te Yàlla kese tax mu koy def. Vidéo bi nag ñu teg suñu loxo, nga xam ne ki cee wax dafay wax waxi gone, waxi gone yoo xam ne ci xel mi sax waxi gone la, ak bu dee xam-xam moom taxul maanaam taxul may wax, ndax dafa wax ne dafa bëgg ñu censurer wala dafay proposer benn loi, proposition ab loi yaay nee na pour ñu censurer ay téere yu mu tudd, lu mel ni Sharhu Sunna lil Barbahari ak al Usulu Thalatha li Cheikh Muhammad Ibnu Abdul Wahab rahimahumallah, ak Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi li Cheikhna docteur Muhammad Ahmad Lo xafidahullah, ak yim wax ci biir. Mu ne yaay dafay ñaan ñu censurer téere yooyu. Loolu nag boo ko déggee ku koy wax, da ngay xam ne kii gone guy wax la ci xam-xam ak ci xel, ndax téere yoo xam ne taalif nañ leen bu yàgg, yenn yi lu mel ni Sharhu Sunna nga xam ne ëpp na 1000 at, muy nekk téere buy wër ci mu alamul islami yëpp, ci monde islamique yëpp, ñu koy mool di ko moolati, julli ñi di ci jëriñu. Yeneen téere yi itam ñu ngi koy mool, mu ngi wër ci monde islamique yëpp. Léegi Sénégal moom daa war a nekk benn dëkk boo xam ne moom day ñëw ne téere yooyu noonu nga xam ne ay boroomi xam-xama ko taalif ci lislaam, julli ñu di ci jëriñu, man censuré naa ko bu mu dugg ci sama dëkk. Ci dëkk boo xam ne nga ab jullit am, maanaam yow dëkku jullit nga. Léegi yow loolu la Sénégal war a def. Nga ne xel moomu, wax dëgg Yàlla, xel muy xelaatee noonu dafay nekk lu xoromu. Beneen bi mooy bu fekkee ne yow da ngaa jàpp ne téere yooyu dañoo wax dara kay, waaw, xam-xam kay mu ngi fi. Yow boo amee xam-xam, génneel nga tontu rek ci téere yooyu ci xam-xam. Loolu kay la yoonu xam-xam doon doxee. Aduna bi kay yoonu xam-xam noonu lay doxee. Bu fekkee dafa am ko wax dara, nga jàpp ne loola daa tegewul ci xam-xam, da ngay génn nga tontu ko ci xam-xam. Waaye nag daa mel ni gars yi bu ñu lottee ci tontu ci xam-xam, dañuy mujj bëgg jëfandikoo beneen méthode. Léegi nag bokk na ci méthode yi, mu ne yaay dafay proposer, subhanallah, day proposer ab loi pour ñu censurer téere yooyu pour bu mu dugg ci Sénégal. Xam naa xëy na du ñàkk daa xamul nu administration doxee ak yu mel noonu, moo tax mu jàpp ne lii day ñëw rek proposer loi yu ñàkk fayda yi. Waaye li ci gën a xoromu mooy li mu wax ne moo tax mu bëgg a proposer ñu censurer téere yooyu, rawatina ci Sarxu Sunna, parce que li mu wax xëy na lu ci bëri li ma dégg ci vidéo bi, loolu ci Sarxu Sunna la nekk. Ndax boo demee ci al Usulu Salaasa, doo fekk muy wax sax ci gàddaay mubtadi. Loolu moom Usulu Salaasa indiwul sax thème boobu. Usulu Salaasa moom, macha Allah, ñetti fondement yu am solo yi nga xam ne jullit bu nekk war na koo xam ci la wax, leeral ci, indi ay adillaam. Bu dee taqdis moom, comme daa dajji, maanaam dafa rëq seeni ndigg, xëy na moo tax, waaw. Waaye xëy na Sarxu Sunna moo wax sax ci wàllu gàddaay mubtadi ak bañ a toog ak moom ak yu mel noonu. Léegi dama bëgg leeral tuuti rek ci ne ko Sarxu Sunna Barbahaari waxu fa lu bees, bal daa topp ñu ko jiitu, maanaam daa topp yoonu salaf. Gàddaay mubtadi ak bañ koy bañ a toog ak moom ak bañ koy nuyoo, yooyu yëpp, loolu daa fees dell ci waxu salaf, ca saxaaba ya, taabi'oon ya, atbaaw taabi'in ak aima yi, ñeenti aima yi gën a siiw ci mazahib yi, muy Malik, Abu Hanifa, Shafii, Imam Ahmad. Maanaam yooyu daa fees dell ci seen wax. Léegi su fekkee da nga ne da ngaa bëgg censurer téere Barbahari ngir wax yooyu, te yow nga ne ab sénégalais nga buy askanoo ci al madhabul maliki, waaye léegi nañ dem ci imam Malik rahimahullah, moom lan la wax? Xanaa kon boobaa moom boo ko xamee da ngaa war a summeeku ci mazhab bi benn yoon génn ci, ak boobaa moom da ngay censurer waxi imam Malik bu mu fi duggati, wala da ngay censurer téere malikiya, parce que nag al malikiya ak seen imam muy imam Malik dañoo bokk ci ñi gën a tar ci bidaa, ñi gën a tar ci bidaa. Moo tax imam Malik ku taroon ci bidaa la ak waa bidaa, comme ni nga xamee ne boo ñëwee ci al maliki yi ñëw itam ginnaawam, ñu tar ci bidaa lañ, taalif ci ay téere, Ibnu Wadah, Turtusi, Shatibi ak ñeneen. Kon ñooñu ñoo gën a tar ñëpp ci bidaa, waaw.
Wax ci yenn ci waxi Malik rahimahullah ci waa bidaa. Comme niñ ko waxee, Malik ku bañ bidaa la, ku ci tar, waaye am na ay waxam yu bari ci bidaa, yu bari sax, waaye dinañ ci indi yenn rek. Waaye ñu xool ba xam kon xanaa kon waa ji moom danaan kon Malik moom nañ censuré ay waxam. Malik rahimahullah bokkoon na ci lim daan gën a soññe mooy kuy sàkku xam-xam moytul waa bidaa. Moo tax siiw na ci moom, comme ni ko Ismail ibn Abi Uways di nettalee ne: sami'tu xaali Malikan yaqulu inna hadha al ilma diinun fanzuru amman ta'xuduna diinakum. Nee na Malik ibn Anas daan wax naan, Ismail ibn Abi Uways jarbaatu Malik la, mu ne dégg naa sama nijaay Malik ibn Anas di wax ne xam-xam diine la, kon xool leen fi ngeen di jëlee seen diine, xool leen fi ngeen di jëlee seen diine. Loolu moo tax Maana ibn Isa day wax ne kaana Malik ibn Anas yaqulu laa yuxazu al ilma an arbaa wa yuxazu min siwa dalik, wa dakara min haulaai arbaa saaxibul hawa yad'u ila hawaahu aw qaala mubtadi yad'u ila bidaatihi. Nee na Malik ibn Anas daan wax ne xam-xam duñ ko jëlee ci ñeent. Nee na des na ko jëlee nag ci kurul ñeent, waaye ñeent yi bul jël ci ñoom xam-xam. Ñeent ñu mu tukki mu tudd ci borom bidaa buy woote ci bidaa, mubtadi boo xam ne yad'u ila bidaatihi, képp borom bidaa buy woote ci bidaam, Imaam Malik nee na bul jël ci moom xam-xam, kooku du kuñ war a jëlee ci moom xam-xam. Abdullah ibnu Nafi day wax pour rek nga xam ni Malik taree woon ci bidaa ak ni mu xamee bidaa ni mu bonee. Abdullah ibnu Nafi day wax ne sami'tu Malikan yaqul law anna al abda irtakaba alkabaira kullaha ba'da an la yushrika billahi shay'an summa naja min hadhihi al ahwa la rajawtu an yakuna fi a'la jannati al firdawsi, li anna kulla kabiratin bayna al abdi wa bayna rabbihi huwa minha ala raja, wa kulla hawa laysa huwa minhu ala raja innama yaxyu saaxibuhu fi naari, fi naari jahannam. Abdullah ibn Nafi ne damaa dégg Malik mu ne su fekkoon ne jaam bi daa toggoo bàkkaar yu mag yëpp te bokkaalewul ak Yàlla, waaye na mucc ci ay bidaa. Nee na jaam boo xam ne bàkkaar yu mag yëpp toggoo na ko yëpp, bàkkaar yu mag yi yëpp la toggoo ba mu des bokkaale ak mu mucc ci bidaa. Nee na kooku de yaakaaral naa ko mu dem ci aljana yi gën a kawe, ndax bàkkaar bu mag bu nekk diggante jaam bi la ak boroomam, te kon comme loolu la mu ngi am yaakaar ci Yàlla. Mu ne waaye borom bidaa kooku moom amul benn yaakaar ci Yàlla, bal bidaa bi da koy daaneel di ko yóbbu safara. Lii la Imaam Malik wax ci bidaa ak danger mag garaawam, ndax ñoom dañoo comprendre woon mooy wax ji Sufyaan Sawri, Sufyaan doon wax ne bidaa moo gënal Iblis mooy Yàlla yi, ak sax keneen ko doon wax naan ñi maanaam ñiy def comme Barbahari rek, ñeneen wax nañ ko, ñi nga xam ne ñoo nekk ay moykatu Yàlla, parce que Barbahari mi waa ji di wax na lu mel noonu, maanaam ñi nga xam ne ay moykatu Yàlla lañu, ay bàkkaarkat lañ, waaye bokk ci ahlu sunna, ñoo gën ña nga xam ne ay mubtadi'a lañ, donte la sax du leen di gis ñuy góorgóorlu. Déggal kon lu mel noonu la Maalik di wax fii. Déggal li mu wax, nee na nit bu defoon bàkkaar yu mag yépp mucc ci bokkaale ak bidaa, amal naa ko yaakaar, waaye borom bidaa awma ci moom benn yaakaar. Kooku mooy Imaam Malik rahimahullah. Waaye nañ ñëw ci toog ak waa bidaa ak gàddaay leen rek, bañ leen a nuyoo yooyu. Maana Ibn Isa day wax ne daa amoon Madina jenn waay ju doon wax Abul Juwayriya. Nee na dafa amoon xalaatu irja. Irja mooy lan? Mooy ñi nga xam dañuy wax ne ngëm Yàlla du yokk du wàññeeku, boo xasee gëm Yàlla daal jeex na, yaag ñëpp yem, loo mën a def ci bàkkaar yaag ñi gëm Yàlla yéen a yem. Lu ñuy ay murji'a. Ahlu sunna yëpp dañoo gëm ne gëm Yàlla dafay wàññeeku di yokk. Su nit ki def topp Yàlla yi, gëm Yàlla am day yokk, buy def bàkkaar gëm Yàlla am day wàññeeku. Léegi nag mu amoon Madina ku fa nekkoon ku ñëw Abul Juwayriya, moom mu amoon xalaatu al murji'a ci seen wax jooju ñuy wax ne gëm Yàlla du yokk du wàññeeku, ni mel rek lay mel, gëm Yàlla ñëpp a yem, kii góorgóorlu ki sàggan yëpp seen gëm Yàlla yem. Imaam Maalik ne laa tunaaki xuuxu, kooku bu leen ko may soxna, kooku bu leen ko may soxna. Imaam Ahmad dafay nettali nee na Sawru ibnu Yasir al-Kalaa'i dem itam dafa amoon xalaatu alqadariya. Nee na mu bokkoon ci waa Ximsa, waa Xims ñu dal di ko fay génnee. Mu teg ci mu ne Jot na ma ne daa ñëw Madina, ñu wax Malik na ko: "Ah, Sawru ñëw na Madina de." Fa qaala: "Laa ta'tuuhu." Mu ne bu leen ko dikkal de, bu kenn dem ci moom di wax ak moom. Mu teg ci moom Malik mu ne: "Laa yajtamiu inda rajulin mubtadi'un fi masjidin, laa yajtamiu inda rajulin mubtadi'in fi masjidin." Maanaam nit du dajee ak ab bidaa ci jàkka ji, ab mubtadi, ab bidaakat ci jàkka ji, bu kenn dajee ak ab bidaakat ci jàkka ji. Imaam Malik dañ koo laaj ci alqadariya, mu ne: "Laa yusala ala mawtaahum wala tutba janaisuhum wala tuaadu mardaahum." Mu ne bu ñu faatoo bu leen kenn jullee, bu kenn topp seen rob, bu ñu feebaree bu leen kenn seeti. Xanaa kii moo gën a tar. Ñu laaj ko ci ñi ñu tudde al ibadiya. Ibadiya benn kuréel lañ ci xawaari yi, moo ñu topp Abdou Wahab Ibnu Rustum al xaariji. Biñ ko laajee ibadiya yooyu ndax mën nañoo julli ci seen ginnaaw, mu ne: "Maa uhibbuhu, bëgguma ko de, bëgguma ko de." Ñu ne ko: "Fa suknaa maahum fi bilaadihim, kon dëkk ak ñoom ci seeni dëkk nag?" Mu ne: "Tarku zalika ahabbu ilayya, bàyyi loolu sax moo ma gënal, bàyyi loolu sax moo ma gënal." Ñu laaj ko ci toog ak alqadariya, mu ne: "Bul toog ak ñoom, bul wax ak ñoom, lu dul illa an tajlisa ilayhim taxlisu alayhim, lu dul boo toogee ñoom da ngay taral ci seen kaw, da ngay toog ak ñoom da ngay taral ci seen kaw." Benn waaye na ko: "Ah, dañuy am suñuy dëkkandoor, duñu wax ak ñoom. Ah, lu tax loolu?" Imaam Maalik na ko: "Bul toog ak ñoom, noonoo leen ci Yàlla." Dal di indi aaya ji borom bi wax ne: "Laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasulahu." Na ko Yàlla subhanahu wa taala nee na doo fekk mukk ñi gëm Yàlla, gëm yawmal xiyaam, ñuy sopp ko noonoo Yàlla ko yonentu. Dal dina ko bu leen leen sopp. Ñu laaj ko Ibnu Qasim rahimahullah, day nettali mu ne: "Su'ila Malik an ahlil qadar ay yusallamu alayhim? Qaala: laa yusallamu alayhim." Dañ ko lay: "Waaw, alxadar yi ñii, est ce que dinañ leen nuyoo?" Mu ne: "Buñ leen nuyu, buñ leen nuyu." Ibnu Qasim teg ci mu ne: "Wa ka anni ra'aytuhu yara dhalika fi ahli al ahwa fi ahli al ahwa fi ahli al ahwa'i kullihim walam yubayyinhu." Mu ne damaa gis ne Maalik de gis-gis boobu la am ci waa bidaa yëpp, waaye leeralu ko, maanaam détaillé wul carrément, mais ñoom ñëpp même gis-gis bi la am ci ñoom, moo xam alxadiri la, moo xam ñeneen. Te loolu li koy gën a dëggal mooy boo demee ci téere bi di kitaabu shahadaat bi muy indi waxu imam Malik, mu ne Malik daf ne: laa tajuusu shahadatu ahlil bidaa wa ahlil awa, maanaam du dagan seede waa bidaa ak ahlul ahwa. Waa bidaa du dagan ñu jël seeni seede, maanaam seen témoin kenn du ko jël. Ibnu Quways dañaa wax ne: "Ahlul ahwaai inda Malik wa saairu asxaabina hum ahlul kalaam." Mu ne waa bidaa dee ci imam Malik ak sunu gaa yëpp, muy ñi bokk ci mazhab bi, mooy ahlul kalaam al mutakallimun. Mu tekki mu ne: Fa kullu mutakallimin fa huwa min ahlil ahwaai wal bidaa, ashariyan kaana aw xayr ashari. Mu ne ahlul képp koo xam ne ahlu kalaam la, nee na kooku ci waa bidaa la bokk, moo xam kooku ab ashari la wala leneen la, lu leneen lu dul ashari la. Ibnu Xoys man daal moo ci teg loolu, moo ne ahlu ahwa ca Malik ak sunu mboolem gaa yi mooy ahlul kalaam. Nee na képp koo xam ne ci ahlul kalaam nga bokk, moo xam ab ashari nga wala doo ab ashari, yow waa bidaa nga ca Malik. Te ñooñu la Malik wax ne bu ñu jël seen seede. Moo tax Ibnu Qasim ne gis naa ne Malik position bi mu am ci waa bidaa, waa bidaa yëpp même position boobu la am ci ñoom, waaye xëy na nag détaillé wu leeral ñëpp, waaye même position boobu la am ci ñoom. Moo tax daan wax moom imaam Malik mu ne: "Bi'sal qawmu ahlul ahwa, laa tusallim alayhim." Mu ne aka ñoo bon ñoom waa bidaa, bu leen nuyu de, boo leen rombe bu leen nuyu. Waaw, boo leen rombe bu leen nuyu. Ibnu Wahb nee na damaa dégg Malik Ibnu Anas muy wax naan: "Laa yusalla xalfal qadriya wala ara an yunaakahu." Mu ne buñ julli ci ginnaaw alqadriya te gisuma sax ñu may leen soxna, bu leen kenn may soxna. Ashab Ibnu Abdul Aziz nee na dañoo laaj Malik ci alqadriya, mu ne ko nit ñu bon a ngi noonu, bul toog ak ñoom. Ñu ne ko: "Ah, kon duñ julli seen ginnaaw?" Mu ne déedéet. Kon duñ julli seen ginnaaw? Mu ne déedéet. Kon kii mooy Malik Ibnu Anas, te lii lu tuuti la ci waxu Malik yi ci waa bidaa. Kon xëy na bu fekkee ne nit dafay jóg ne Dafay censurer téere Barbahaari yi, te Barbahaari daa wax ne bu ñu toog ak waa bidaa ak bu ñu leen nuyoo yu mel noonu. Kon nag na ñëw ci moom imam ba mu wax ne moom lay askanoo ci mazhabam, moom la topp, na ñëw fexe censurer waxu imam boobu wala boobu mu génn ci ngir moomu xanaa, parce que li ko waral mooy ñàkk xam. Maanaam loolu lii moo nekk waxu salaf, dañ doon tere nit ñi di toogandoo waa bidaa di wax ak ñoom. Loolu moo mos a nekk seen position. Kon li Barbahaari di wax, loolu du wax ju bees ju Barbahaari wax. Ay nit a ko wax avant Barbahaari, ay boroomi xam-xam yu jiitu Barbahaari ñoo ko wax, commencé ko ca saxaaba yi ba ca bi Barbahaari di ñëw, ñeneen ñëwaat waxaat ko ginnaawam. Kon loolu du loo xam ne ci école Barbahaari la juddoo, déedéet. Kon loolu lañ ci bëggoon a leeral. Yal nañu borom bi tabaraka wa taala saxal ci njub, saxal ñu ci dëgg. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.